Moo tax ñu ni li Cheikh El Hadj Malick wax te jële ko ci yonent bi, yonent bi wax ni yi ñoo tuddee ngëneel dinañ ko di jël par benn ba mu jeex. Tudd na xadis ba moom Cheikh El Hadj Malick, waaye tudd na la mu gëm loo xam ni xadis ba mënu ko jaar fenn, te moo di li mu wax ni ñaar daal wóor na ko ni du jeex ci àdduna, Yàlla du jeex ci àdduna, te bu jeexul nag yiw du jeex. Waaw, moo tax jafewul xàmme rek moo ci am solo. Waaw, muy wax itam ni jamono di deme ji, te Sëriñ Babacar daan ko nettali, daje jaayante dëdd jëwante. Ci pénc baaxul. Waaw, daje jaayante dëdd jëwante ci pénc baaxul. Bu dee diine mu tas, bu dee parti politique mu tas, bu dee mouvement de soutien mu tas, bu dee famille mu tas. Ma wax la ko léegi. Waaw, moo tax Yàlla wax yonent bi ci alquran ni ko ca kanam, ca kanam xarit dootul yomb, complice mooy yomb. Waaw, al asdiqa dootul am, xulata rekk mooy am. Waaw, alxulata walxulata yabgi baaduhum ala baad la shak. Ah, fu sa xarit nekkul nga défendre position, setal deram, soow ba ñu may ko jàmm, bareetul de. Walaay bareetul de, waaye nag jar na delloo si yiw la de. Waaw, lu tax mooy li Yàlla xas jàppe nit ñi ñuy njabootu boppam. Boo ko deful ngir xarit bi, def ko ngir Yàlla. Waaw, waaw, baax ci Yàlla la yem.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.